Auzu billahi samil alim min sharri iblis seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiil karim sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, waaye di soppi sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, di ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg, moo amaan mbégte dellusiwaat ci ñaareelu jaar-jaar yi Cheikh Mamadou Moustapha, muy siiratu Cheikh Mamadou Moustapha. Fas yéene ci ñëw lu yaatu ngir rek barkeeloo ko ci waajal bis bu tedd bii nga xam ne murid yi bari umpuli nañ ko te muy ngëneeli kese. Fas yéene ci barkeelu kem kàttanu sunu xam-xam, jaare ko nag ci fondation bu mag bi muy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Ñëwaloon nañ leen ci aw askanam ak ñam ca bokkal ci askan wu yaatu. Ñëwal nañ leen ci am ndalam njàngam ba wax leen fam ci jaar ba agsi nag fii nga xam ne mooy gànnaar. Yàlla dogal nag ñu war a tàmbalee tey ci gannaaw bi nga xam ne njàng mi mat na, ñëw nag ci wàllu ak tarbiyam. Ak tarbiyam mi ngi ko tàmbalee ci fi nga xam ne mooy gànnaar, ndax boobu leen sëñ Tuubaa jàngalee ci gànnaar ci xam-xam yi nga xam ne naari gànnaar yee ko yoroon ba nu géeju ci lool ba raw ci ñëpp, ba sëñ Musaa Ka waxoon ci wax joojee, Yàlla dafa dogal nag seenu tarbiya moom foofu lañ ko tàmbalee. Léegi nag Sëriñ Tuubaa foofu liggéey bu ne liggéeyloo na leen fi ci diirub dëkk yooyu mu nekk, Sarsara ak fi nga xamante ne fii mooy Tintu Muhsin ak Jaraar yi, waaye ak xumaag gi nga xam ne fi la mujj. Xam ngeen ne naari gànnaar yi dañ daan sonal ci sëñ bi ci laaj, waaye ak laaj masala, waaye tubaab yi dañ daan sonal sëñ bi ci liggéey yu metti yi. Loolu it ñoom bi ñu sóoboo ci tarbiya gi, ñoom ñoo daan ànd ak donga yi liggéey boobee, te ñoom ñoo ko daan jiite. Xiif bu metti daana leen fa dab, xiifu 4 fan 5 fan daw na am lu lekk, te liggéey bu metti la ñuy liggéey ci naaju tàng jël. Loola nara sóobu ci yoonu Yàlla képp ñoo ko man, ba sëñ bi it gërëm leen fa ngërëm loo xam ne fii ci curi boobu Cheikh Amadou Fadal doon nettali, nga xam ne def fu ñuy def ay fas la tam yaatu lool te àll ba tumuraanke ay jumtukaay. Def loo gañ ko doon def loo ci sëñ Tuubaa nag, moom la Cheikh Amadou Fadal wax ne ñun ñoo ko mujj ñëw sàkku ci sëñ bi, sëñ bi boole leen jox leen ko, ne leen ànd leen ak tubaab bi mu rëddal leen ba ngeen xam li fi mu leen di def loo, fu mu tàmbalee fu mu yem, ngeen dem sóobu ci. Ñu liggéey ko ci diiru 3 fan, Yàlla dogal loola àgg. Sëñ ba ne leen xumma tubaab bi de li mu bëggoon am na ko, waaye li ngeen bëggoon yéen am ngeen ko. Daal leen di woo, doon leen terale jenn cere joo xam ne cere joojee doyoon na waar lool, ndax wax nañ ne daf leen a woo ba ñëw, gannaaw bi mu xëyee di leen bindloo ay kaamil, nga xam ne kaamil yooyee lu toll ci 40 kaamil ak lu topp, ñoom ñoo ko seq, moom Cheikh Amadou Moussa, Cheikh Amadou Fadal, sëñ Massamba ak ñeneen ñañ ca bokkal, yoo xam ne si sëñ bi nee na leen lenn lu fi cin di togg day di ko yàq, muy lu am diw wala xorom du fi am, lenn lu saf suukar du fi am, bu fi amoon it ma jox leen ko, te mayu leen it ñuy génn dem di ko sàkku ji fenn. Lu dul bu ñu liggéeyee ba waxtu ñam dugub jot, mu wut benn barke cere wala pepp jox leen, buñ paree kenn ko mu jox la kub rek satala ne la naanal, boo ko mosatee ëllëg la. Ñoom daanañ def ay pexe sax dem ci jànj yi di gas, def ci daakaar ne sotti ndox, ku sëgg furoox benn furoox daal di génnaat pexe yooyu, waaye delluwaat ci liggéey bu waxtu julli jotee ñu def. Ba benn bi sëñ bi am ku mu yónni ne ko duggal ci néeg bi indil ma mbuusum cere jooju nekk ci biir. Ba mu demee xool ko, cere ji yàgg fa loolu daal di xuur. Bi cere ji xuuree nag mu daal ne léegi indil ma ko, ñu indi ko, mu indil benn këll sotti ko ci, daal di cay def ndox tibb bu basaab def ci, ne ko demal tegal ma ko ci jànj bi. Teg ko ci jànj bi, mu yendu ca ban julli tisbaar, mu àndaat ak ñoom ñëw, ñu continuer dem nekk ca ban julli takkusaan, mu laaj lu këll boobee def ca xorom, daal lee ci dolli ndox, woo leen ne leen ñëw leen ngeen xéewloo lii, waaye nag lu dàq lii kat bu fi amoon ma jox leen ko, waaye nag Yàlla dafa dogal ne lii bokkul ci li nga xamante ne si moom laa warloog suñu borom ci liggéey bii ma leen di liggéeyloo. Waaye nag Lii ma leen di jox de, li muy naqari naqari ci àddina moo gën lépp lu neex lu nit ma sa bëgg di ko wute ci Yàlla. Muy danaa leen ci wax loo xam ne fii muy bala ngeen a yoor seen loxo ci biir, damay ñëw yorandoog yéen. Yoorandoo gii ma yorandoog yéen, ku doon ko doon jeex ba Makkatal Mukarram doo gis lu ko gën mukk. Ma leen cee bëgg a wax nag ne leen bu ëllëgee képp ku ko yoorandoog yéen ñii, kooku aw yaramam araam na sawara. Ñooñee ku ko yoor ak ñoom, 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 ñépp seen yaram araam na sawara. Loola booba ña nga ci liggéey ba boole liggéey ak jaamu Yàlla ak di bindal Sëñ Tuubaa Alxuraan. Kon seenu tarbiya ma nga tàmbalee foofu. Bi Yàlla dogalee sëñ bi jógee xumaag nag muy 1907 ci ndigalal Yàlla, ba mu ànd ak ña muy àndal ñëw ba wàcc ci dëkk yu bari, ba ñëw defar lu këram googu ci Ceyeen Jolof, muy kër googu ñu tuddee Daarul Xudduus. Gannaaw ba mu wàccee Ndar ba jaar Louga, jaar ci dëkk yu bari ba yi yabal mbooloo mu ñu jiitu ko ba defar kër googu, ba mu dikkee foofa la nekk ak ñoom. Waaye nag foofa nag moom sol leen Sëriñ Tuubaa waxe woon na kenn du dara ci man, kenn du doon doom ci man, kenn du doon rakk ci man, kenn du doon jarbaat ci man. Li fi am alal Yàlla la joo xam ne fii sëñu ma ko maye ak njëge ko fii jël si. Woo leen ba ñëw nag mu xamal leen ne leen bu ngeen sàgganee ba ñi fi doonul dara wala ñi fi xam ne amuñu cër bi ngeen fi am liggéey ko ba yóbbu ko kat, bu boobaa yéenay tooñ seen bopp. Su doon luy may de ma moom ko mën naa ko may, waaye day alal suñ borom joo xam ne si fokk nga wax baat yii muy ñëw jébbalu. Ñoom it ñu daal di ñëw daal di jébbalu. Sëñ Fallu njëkk a jaayum njureelam, sëñ Modou Sa ñëw jaayum njureelam. Foofa nag la sëñ Mamadou Moustapha nag defati jaloore ju rëy. Sa la daal di wute am naawal, daan takk ndigg la, di sëqal njañ la, di daw di liggéeyal sëñ bi. Ba njañ loolee mu daan sëqal moo andi turu njañ. Kon njañ ci tarbiya la ko amee, waaye kamaal ci am njàng la ko amee. Kamaal ci am njàng la ko amee, njañ ci aw ab liggéeyal sëñ Tuubaa la ko amee. Kon kooku dajal na bunt yi nit ñu baax ñëpp. Ba benn bi sëñ Tuubaa da ko woo ci ba mu ñëw ne ko loo jublu ci sëqal sa bopp bi? Mu ne ko bëgg nurub taalibe rek. Mu ne ko waaye boo jógee nga wat ko ba mu set wecc te xam ne yow ci ak nite lañ la doxloo. Kon loola it sëñ Tuubaa moo ko ko teggil boppam, ndax waajtaay boo xam ne si mi ngi ko koy waajal ngir ndonoom lu rëy lii ñu nar a waxtaane. Képp ku ko nar a wuutu ak coow li mu fi nar a bàyyi nga mate ko sëkk. Kon sëñ Tuubaa yàgg na koo formé, yàgg na koo defar. Te loolu nit ñëpp nañ ko wumpale, ndax bu du set nga gis ku ñuy jël di ko tagg-tagg yoo xam ne ci doole sëñ Mamadou Moustapha ci lañ ko formé, te li mu amee ci doole sëñ Modou Moustapha la ko amee, te murid yëpp li ñu am ci doole sëñ Moustapha lañ ko amee. Te mu neen ba ci biir waxtaan wi dana gën a leer. Moo tax mu ne fii de lu fi waay di liggéey ba am la nga am ba doonub cheikh, maag yow a ko bokkoon di ko defandoo, ndax lépp lu ñu daan liggéeyal sëñ bi def na ko sëñ bi. Waaye mu ne nag ma rawee la njureel gi ma Sëriñ Tuubaa jur, waaye jël naa njureel gi jënde ko jaay ko ak taalibe. Foofa nag la ko sëñ Tuubaa tàmbale nag di sësale ci boppam, di def ci moom ay jikko yoo xam ne lii mu ko nar a def loo rek moo tax mu di ko def. Moom it mu tàmbali sa ci sëñ bi lépp loo xam ne sëñ Tuubaa bëgg na ko tam muy lu man mu daal di koy def fasaar. Foofa la ànd ak sëñ bi ba noonu Sëriñ Tuubaa dikkee fi nga xam ne mooy njéeréem ci bi tubaab yi sàkkoo ñu jëlee ko fi, ngir Yàlla lépp lu mu nar a yokki garaatam rek daf koy jaarale ci sababu xel tubaab yi. Tubaab yi ñoom it mel na ñoom ñoo ko sàkk, fekk na loolu laa gën ci sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Tuubaa di wax ne yóbbu gii ngeen ma yóbbu njëriñ de, bu ngeen xamoon sabab bi du ngeen ko sàkku, ndax yéen da ngeen di ñuy dee te man damay des, dama fi des ba faaw. Te loolu gis ngeen ramo masiri ilaa Jurbel la la si law ayenu sirra ma fi seyri maaramo. Moom yi ñëwit mu daal di fay ñëw indaale leen, jaar ci dëkk yi mu jaar ba ñëw fi nga xamante ne si mooy njëriñ. Njëriñ googu nag fi la ko defale formation bu mag boobu yi, ndax xam na ne bu ëllëgee kat yoon wi du ñàkk ko ko mën a jiite ngir mottali yéenam ci. Te wax naa leen ne leen mboolem ñu ko fi wutu li seen liggéey bi rëy rëy lu sëñ Tuubaa bëggal naraloon boppam la, waaye temps bi ci àddina mayu ko ko, te it dund gu nekk dafa am fu mu yem. Mu daal di jël njabootu boppam yépp nag, kenn ku nekk mu jël ci jikkoy boppam rafaatal ko ko. Moo tax kenn ku ne bi matee doon sëñ Tuubaa, li sëñ Tuubaa bëggoon rek ca loola nga doon dox, kenn mënta dox ci leneen lu dul li sëñ Tuubaa bëggoon. Foofa nag la xam ne ëllëg yoon wi dana am ay coow, ndax tubaab yi ñoom ñoo xalaatal seen bopp ne jéemal nañ ko ay at, jéem a jël bakkanam, Ñàggib dëkkam, tasaare njabootam, fay tàlli jàngo, mënuñu ci dara. Léegi nag nan toog xaar jël décision bu mujj bi nga xam ne mooy bu ëllëgee lii gaar nit ñi xam nañ ne dana ko gaar, ndax nit la, dana ma sa faatu. Bu faatoo nag lépp lu mu liggéeyoon ñu tasaare njaboot gi, tasaare seex si, su ko defee lépp doxe fa yàqu. Yàlla daal di koy wax Sëñ Tuubaa, xamal ko ne ko lii moom la nasaraan si bëgg. Mu daal di wut nag koo xam ne dina ko waajal waajtaay woo xam si dina ko mat sëkk, nga xam ne bu ëllëgee boo xamee ne jóge na fi, li tubaab yi bëggoon lépp mu nasaxal ko, raxal seenu fiir. Daal di jël Cheikh Amadou Moustapha woo ko, woote boo xam ne si moom moo ko nettali sëñ ma Lamine Diop Dagana, woo ko wax ak moom mboolem li nga xam ne moom la nar, muy bu ma génnee àddina na nga ma yóbbu Tuubaa ta ba xaddam, waaye sama jumaa ji nga xam ne suñu borom moo ma ko mayoon ca ba ma koy liggéeyal ca Gabon, danaa la may ñetti jumaa. Benn bi mooy bi nekk njëreem, bi ci des nag ci sa dëkk bi nga koy def waaye doo ko teg bi. Benn bi moom Sëñ Tuubaa liggéeyal na ko boppam gannaaw ba mu sampee bantam yooyee ba commanda ba ñëw seppi ko, ba sëñ yëlli say doon xuloog moom ba jant bi so, ci la ko Yàlla waxee ne ko sa ñetti bant yii seppi daan la ko soppali ñetti jumaa, benn bi moom da nga ci teg sa bët, yi ci des nag sa gannaaw lay doon. Bi ñetteel bi it mooy Masaalikul Jinaan, bi ci des nag Yàlla na doon Ndar ci sama xalaati bopp. Mu ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm. Mu ne ko njaboot gii nga xam ne nag ñoom yaa leen féete kaw, te gis nga li ma def ci yéen, ndax sama doom bëgg ma bu ëllëgee mukk muy dem foo xamee ne que nii dañ ko fay xeebe wala ñu fay xeebe lislaam, li ma def ci yéen na ngeen ko def ci ñoom. Moo tax bi mu ko formé ci noonu yooyu la ko dénk, xamal ko nag ne ko nag bu ngeen ci jàppee ba lii ma bëgg ma am ko, dana mel ne demaloon naa leen ci géej gi, waaye bu ngeen ci jàppee ba amul nag na leen wóor ne dana mel ne demalu ma leen woon fenn. Keroog la ko wax na ko isaa ay xasat kal xuróobul ay daa fa nabbi moom lana laha xaamilan su manam. Te loolu benn général bu jàmbaare la woon boo xam ne fii benn buur moo ko daan taggee, généralam boobu ñuy wax xaamir, xam ne dafa jàmbaare woon ba buur bi daf ko tagg na ko bépp lépp loo xam ne fii wala nga tëwa tëddun ba xaaju guddi sab noon jekk-jekki ne la pëkk yee, nga xam ne ci sa kaw la jëm, naa ne ko na ngay yee xaamir ba xaamir yëg ko. Bu ko xaamir yëgee rek nee na say boo nga dem te dat xam ne la ci war xaamir dana ko def. Mu ne ko nag yow sama xaamir. Gannaaw bi mu ko dénkee loolu nag ba noppi nag, Yàlla dogal waxoon na ko it jamono ji nga xam ne wala weer wi nga xam ne bu teroo na nga daal di ñëw jege si fii nga xamante ne si mooy njëriñ, te mooy weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi ci atum jay ci atum mi nga xamante mooy wam sasin boobu muy génne àddina muy 1927. Yàlla dogal ba nu demee ba àgg ca tamxarit wa, sëñ bi waxoon na ko ne ko na nga jege si njëriñ. Bi Yàlla dogalee weer wi feeñ, Yàlla dogal ba ñu demee ci fukki fan yi ak juróom benn, Sëñ Tuubaa def xutba bon sinam bu yàgg boobee nga xam ne diggante tisbaar ak gee la, te sëñ ma Lamin Jóob di ko wax ndénkaan yi sëñ bi di dénkaane ba waxtu julli jot day dem dénk day dem. Gaawu boobee ca la woowoon mboolem ña nga xam ne ñoom ko jege woon lool, ku ci mel ne sëñ Ahmadou Tafsir Sugu moom sëñ Jiiri Waadan Sugu, ku ci mel ne sëñ Masamba Mbàkke, ku ci mel ne sëñ Afia, waaye ak sëñ Moussa Jama mu sëñ Adama Guèye, ñoom ñëpp kenn ku nekk woona la wax la ne la kat mbooloo mooy dajewaat ci kenn nit moom ci man lay mujj. Daal di wax sëñ Ahmadou Tafsir Sugu lam koy wax, daal di woo sëñ Masamba ne ko toogal ci bitti kër gi nekk ci kanamu jàkka ja, lépp lu waaye di joxee te daan ma ko jox, bu dikkee na yem ci yow jox la ko, te xam ne man kat sañatuma nangu benn dërëm di ko jëfandikoo ndax suñu borom tey jii nangootu ko. Kon booba ma ngay waaj ngir fas yéene dem, te booba nit ñi xamaguñ ko. Door a woo sëñ Moussa Jama nag ne ko toogal fii, képp koo xam ne fii sëñ Masamba doyu la ci jox gi ma koy joxloo addee ji, ah na nga daaj gaal foofu teg ku nanguut a jox sëñ Masamba na la jox. Woolu sëñ Afe na ko seet jàkkaa ngoog, mbooloo muy dajeete ci kenn nit ci man lay yem. Booba sëñ baa ngay tàggatoo, loola ca gaawu ba la. Waaye ca dimanche ja nag wax nañ ne ba mu jullisee fajar Ah, booba lañ ko noppee gis. Kon mën nañu rafet njort ci ne li gaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yor yorub altine la dem, yor yorub altine boobu it génnaat na toog ca taatu garab ga da nga xam ne moo ko jëmbataloon boppam, te suñ borom xamal nga ne ko fii ngay njëkk a ñame xalaawatul janna, muy ñamu àjjana, fii nga koy njëkk a ñame. Garab googee nekk na fa ak moom 15 at yoo xam ne ci diir bi mu nekkee njëriñ foofu la ko nekk. Garab googee it ba mu fa toogee ca yoor yoor boobee dajale na mbooloo mi ba dajaloo, mu woo leen xamal leen ëllëgam ak seen ëllëg ak seytaane. Waaye ba yoor yoor ba xawee dang tuuti, génn na foofu dem dugg ci néeg bi sëñ Ibnu Amar mi doon root ndaa yi. Jamono jooje nga xam ne bi mu duggee ci néeg bi Yàlla suturaale na ko ab taw bu ndaw boo xam ne si dafa suturaal tànk yi. Sëñ Ibnu Amar gis na ne tànkam yi mu tegoon moom doon rooti, tànki sëñ bi tegoon na ci kaw, kon mu xam ne kon sëñ bi gannaawam dugg na ci biir néeg bi. Waaye lépp organisé woon na ko, yeew yi donga ya nga xam ne ñu ndaw ña amagul woon soxna ñooña rek la sëñ bi mujjoon nekkal ca biir kër ga. Loola moo xew ca yoor yoor boobu. Woowoon nit sëñ Abdou Xaar, mu woo ki nga xam ne mooy maam si Ibrahima Fall, mu yettal ko ab bunt muy foofu yi kër Sëñ Basiiru gi nekk ci teen boobu yi, ngir xam ne bu oto bi dikkee foofu lay jaar. Cheikh Mamadou Moustapha nag dimanche jooju ma ngi ko fekk dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Kayal. Yàlla dogal mu yemoo 17 fan ci weeru Tamxarit. Altine ja mu jóge fa jàll fi nga xamante ne si mooy ñaaxeen. Dimanche jooje fa la nekk Touba Kayal, waaye ca yoor yoor ba la dajale mag ña ca yéen ba doon waxtaan ak ñoom moom Cheikh Mamadou Moustapha. Te xew-xew bii ma lay wax mi nga xewee njëriñ ci xutba boobu sëñ bi doon def ak dimanche jooju nga xam ne ba mu jullisee lañ ko noppee gis. Léegi Yàlla dogal nag mu dajale ak ñoom di waxtaan ak ñoom bu mujj mu ne tekk, moom Cheikh Mamadou Moustapha nangootu dugg ci waxtaan wi. Mag ña jaaxle lool, yëmu ca, mu daan ne ñokket yëggat mbooloo ma génn kër ga dem ca tokkër ba taxaw ca taatu rat ga. Sëñ Maam Mor Jàndam Jóob mii maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo topp ci gannaawam. Ba mu demee ba ca taatu rat ga nag mu taxaw ràbb ñaari loxoom yi ci kanam ba mujj mu mel ne luy fudd, yëkkati ko ba mu tiim bopp bi yóbbu ko ca gannaaw delloosi ko. Daan ne Mor de man damaa jaaxle lool. Mu ne ko ah yow Mbàkke lu la war a jaaxal? Mu ne ko bi may waxtaan ak yéen ci yéen bi de am na lu wax ak man loo xam ne si lu ma mas a wax teg naa ci ba te nee na ma bis bu ma demee ba am 40 at dootuma am kilifa, te dugg naa sama 40 at te sëñ Tuubaa ngi fi. Ah loolu da doy na waar. Mu ne ko loolu kay weesu na doy waar. Waaye ni surtout mu ne ko nañ àndaat dem ci biir mbooloo mi. Bi ndikkee fekk mbooloo mi nañ toogee woon dara soppi ko ci, mu daal di toogaat daal leen di yeew yi, digal leen ne leen na ngeen dem te sax ci jaamu Yàlla. Xam naa jëm boori Tuubaa, waaye xam naa danañ amaat beneen ndaje mu bokkut ak bii. Waaye lépp lu ñu tere nag bu leen ci kenn gis, te lu ñu digle bu leen ci kenn jiitu. Noonu la yewee mbooloo ma daal di ànd ak sëñ Aliou Bey safar ba ak sëriñ Codé Ñaan ak sëñ Ibrahima Sill la daal di àndal, ñu dugg ci oto bi citron yi boobu ñëw yoor yoorub altine ñëw fi nga xam ne mooy Touba dimanche mooy Touba. Bi ndikkee it këram gi ca Sura googu nga xam ne moo tax tey quartier ba tudd Sura te sëñ Maxtaar Bintaloo nekk fi mii nijaayam, foofu la daal di jaar jubali te ci digalal sëñ Touba la ko sañce woon. Wax nañ ne nag kër ga rafetaay gaa tax ñu tuddee ko Surra man raa. Am ñu wax ne néeg ba fa Sëñ Basiiru defoon muy néeg bu rafet boobu nga xam ne dañ ko daan yéem naan Surra man raa gis taxe la, moo tax ñu dem ba tuddee ko quartier bi. Waaye dafa ñëw rek wàcc ci oto bi dugg ci néeg bi daal di dox tuuti génn ñëw duggaat ci oto bi ñu ànd daal di wuti Husnul Maab muy Tindoodi nga xam ne moo ko sañcoon ci ndigal sëñ Tuubaa 1914 ak ndindi gi nga xam ne sëñ Maodo Fadal la ko sañc ak Daaru Karim gi sëñ Masamba sañc. Bi mu ñëwee it foofa nam def fee la fa def rek, toog na fa as ndiir fekk ñu toll ci nawet ci bay baxaw, mu daal di àndaat ak ñoom wuti këllal kër Ahmadu mu xurija mi nga xam ne moo Lat Joor ñoo bokk baay, Saaxewar soxna Mbay mi leen jur, Saaxewar Fatma ko jur, fekk ko ca tool ya. Waaye biñ demee ba ko wooyi sëñ Modou Moustapha ne jërul woow yi, xam naa dama naa fi jaaraat. Waaye wax nañ ne ba mu dikkee am nañu wax ne fa la jullee tisbaar, daal di fay leen di dénk na mu dénke woon waa Kell waa Kayal, daal di àndaat ak ñoom daal di fay déparé wuti Touba Ñaaxin. Bi mu ñëwee ba Daarul Muxti bay waaj a génn seen oto sëñ Abdoulaye Diop lew na, Mu daal ne la keere nuroo nag Abdoulaye Diop lew na, ñu ne ko waaw, mu ne wool leen ko, ñu yëkkati loxo, mu daal di ñëw, moom it mu xàmmee oto sëñ Moustapha bi. Bi mu ñëwee baag si daal di wàcc nuyu ko, mu ne ko foo demoon? Mu ne ko damaa yitte ji ma doon doxi kéllal. Mu ne ko bu fekkee sa ndoxum oto bi mate na ko, damaa bëgg nga ñëw gunge ma fii ma jëm ni. Mu ne ko mate na ko, mu ne ko nan dem. Waaye sëñ Mat Sylla booba fekk na mu nekkoon ca tool ya moom it doon bay ak nekk fa ak jarbaatam ak ki nga xam ne mooy doomam ku mel ne sëñ Dame Booja. Ñoom séen nañ ñaari oto yi dugg, waaye boobu mag ñi dañoo yaroon seeni ndaw ba bu ñuy liggéey duñ wax te duñ gis dara di ko wax. Waaye biñ toogee ba gis oto bu njëkk ba jàll, ba ca topp jàllal la ko sëñ Dame Booja ne ko nijaay, mu ne ko waaw, mu ne ko man de daa mel ne séen naa ñaari oto yow jëm jiitlante jëm ca kër ga. Mu ne ko ah loolu de kon dara la. Mu ne ko am na oto bu ñuul bu jiitu, am beneen bu ca topp. Waaye sëñ Mat Sylla daal di yabal kenn ci ñoom ne ko demal nga xool ko, mu xool ko dikk ne ko Cheikh Modou Moustapha la, mu daal di wéer ko ba daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di nuyoog moom, mu ne ko na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko ah yéen kat daa mel ne yéen a tane waa tundoo da jëm nawet, ndax ñoom ñu ngi toll ci bay baxaw te yéen a ngi bayaat. Waaye mu wax sëñ Modou Moustapha ne ko xanaa da ngay fanaan. Loolu 17 fan la ci aw tamxarit, muy bisub dimanche. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damay bëgg a woote tool àllarba bi kat, te bu la nit ñi déggee fii liggéey bi dana gën a sont. Mu ne ko waaw, kon da nga koy soppi àllarba ji woote ko altine. Mu daal di wër tund woowu wax leen ko. Waaye bi loolu amee mu daal di dem daal di koy waajal ni ñuy waajale gan, xam nañ na gan gu mat sëkk mi ngi fi. Ñoo fas yéene xëy dem ca tool àllarba ba. Bi Yàlla dogalee ñu daal di dem ca tool àllarba ba bay ko ci altine ji, tool ba teel a jeex. Waaye mu wax mbooloo mi toog leen ma dem yëgal ko kilifa gi. Bi mbooloo mi toogee nag sëñ Mat Sylla bu ñaaxeen daal di ñëw wax ko kilifa gi, mu ne ko nan yam foofee ca tool yi wut bayal bu yaatu bu nu toog nga ñëw seet si leen, ñaanal leen, waaye bu ma kenn fekk ci kër gi. Mu daal di koy defee noonee, sëñ Mat Sylla jiitu leen fi, jiitu ko fi, dikk ne ko ne leen bu kenn joxe loxo nuyoo, bu dikkee nañ toog rek déglu ko, mu ñaanal ñu, ñu daal di tàggatu. Ñu daal di ñëw defee noonu, mu daal di ñëw toog nuyu leen, daal di leen di ñaax, gërëm leen, ne leen na ngeen sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa, te xam ne kat dara lu ko gën a kawe amul ci kaw suuf, te lu ñu tere bu leen ci kenn seen message am boobu fu mas a dem moom la fa jaarale. Daal di dikkaat ci kër gi, fekk na ba muy door a agsi nag ci dimanche ji am la waxoon ak moom ci Tuubaa Kayal, wax naa ak moom ci dëkk boobu ne ko dellul njëreem. Waaye nee na mu daal di continuer ngan nga, kon def na fa dimanche, altine bi ñu liggéey toolu àllarba bi ba dellusi ci kër gi nag, mbooloo mi ñëw, mu wax ne bu ma kenn fekk ci kees gi ma nekk. Mu wax ko sëñ Mat Sylla, sëñ Mat Sylla daal di koy xamal ñooñu. Mu daal di wax ne na ñëpp jawale ca pénc ma, bu ñu demee lu waaye man ci jàng Alxuraan ak jàng xasida ak sikrullah ak tudd Yàlla, julli ci Yonent bi na nekk ca loola, waaye fii ma nekk moom fi kenn fekk. Mu daal di dem, ñu daal di jëfe ndigal loola. Fekk sëñ bi moom yoor yooru altine bi li ci xew xew na ci. Waaye sëñ Mat Sylla dem wuti ay sondeel, ndax jamono jooje leer gi demewul noonu, moo xam ne si mën naa fanaanee tàkk bu bët set. Daal di koy waajal ay reer, waajal ko yépp. Bi jant bi soo ba ñu julli timis, sëñ Mat Sylla néegu boppam bi nga xam ne ci la dalal Cheikh Ahmadou Moustapha, ci la indi sondeel bi. Bi mu ñëwee bëgg a taal sondeel bi, sëñ Modou Moustapha daf ne ko mëtu ko, bul ko taal. Waaye dafa wax ne wool Ablaye Diop lew na, jox leen, jox ko reer boobu mu séddale ko, ñu séddale ko ñu reer ba pare. Sëñ Mat Sylla nee na man a ñokket bëgg a tëj bu delloo bunt bi, mu ne ma bunt bi jërul delloo. Ma ne ah mbir da doy na waar, kilifa goo bëgg a taal làmp mu ne matul taal, nga bëgg a laf bunt mu ne matul laf. Waaye nee na ma ñëw daal di bóof ci taatu sàkket bi ngir bu yëgloo rek ma mën a ñëw. Dégg ko mu wekki der bi ma wekkoon foofu, taxaw di julli di julli ba julli lu ko sot, jël kaamil Alxuraan bi di jàng di jàng ba fajar di waajee jot. Ma jóg yee jigéen ñeneen jul leen waajal ndékki li. Ban jullee suba ba noppi nag, mbooloo mi ñëw, ñu tàngal teg balaa def ataaya bi, mbooloo mi toog. Nee na ci la wokkee baaraamu sëñ Mat Sylla wala baaraamu sëñ Ablaye Diop lew na, ne ko ah tee nga wax ak kilifa gi comme ñëw na ba fii te taalibe yi dégg nañ ne ñëw na fi, mu xaw fee dal nopp la tuuti. Bi mu teggee gémmiñam ci noppam rek, sëñ Modou Sa geesu ko ne ko lu mu wax, mu ne ko ah moom koy Mbàkke daf laa yërëm ci coono yi rek, nee na daal daa bëggoon nga dal. Mu ne waaw baax na, dem leen indi oto ba. Ñu dem kër sëñ Malle Sow gañ gaare woon oto ba, daal di indi sëf bagage yi. Bañ demee bay génn la daal di sëñ Modou Moustapha daal di woo sëñ Mat Sylla, am xaalis bu mu ko jox, Ne ko nag su ma demee bañ génn na nga ko jox diw. Loola tax nag mu daal di fay déparé ab yoor yoor talaata, daal di wut si Gaawaan fi maam Cheikh Anta nekk. Kon xam naa foofu la ñuy taxaw ci Gaawaan insha allahu ba ni mu ñëwee njëreem, ba liggéey bu mag bi nga xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa, ñu ñëw ci troisième waxtaan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen.